Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént medd. Bala ñu dikk nag ci gént medd, ñu waxtaan ci tuuti ci ay jagleem ak mu doon ak fàttali. Xam ngeen ni medd mooy lu faatu rek. Lu faatu nag, bu dee ci wàllu médecine, mooy koo xam ne organam yépp dafa taxaw, benn fonction tu ci, nga xam ne noyyi taxaw na, benn organe bu ne ci moom léegi dundatul. Bu fekkee nag ci wàllu lislaam la wala ci wàllu diine, mooy génn ku ruux gi nga xam ne moom la Yàlla roofoon ci jëmmi jëmm jooje, mu jóge ci àdduna ji jëm ci beneen aalam, bu fekkee doomu aadama la. Te loolu mel na ni lu ëpp ci diyaanaatu samawiya, muy lislaam ak christianisme ak juif ak yu mel noonu yépp, noonu lañu jàppe ak faatu. Ruu nag, maanaam diine yi ci wax nga xam ne tasaare nañ ko dëgg-dëgg bariwut, ndax daanaka yi cëpp boo waxee rek dañ lay wax ne sirrun min asrarillah, mbirum xaybu la, suñ boroom rek moo ko xam. Biñ laaje yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, di ko laaj roox, mooy juif yi ko doon laajoon fan la nekk ci nit, yasalunaka an lil makaan la, waaye laayuñu ko woon jëmmi ruux nu mel ak yooyu, dañ ko doon laaj jëmmi ruux fan lay nekk ci nit, yasalunaka anir ruux an lil makaan. Mu tontu leen tontu la nga xam ne mooy Yàlla ca barab boobe, nga xam ne gëm Yàlla ak gëm li mu indi moo ëpp solo. Moo tax mu wax leen ne xuli ruux min amri rabbi. Kon ruux bu nit faatoo mooy génn ci doomu aadama. Ruux nag, mboolem kainaat, mboolem luy dund rek am nga ruux. Bu dee garab yi am nañ ko, bu dee bahima yi am nañ ko, lépp loo xam ne am na ruux di dund rek am na ruux. Waaye bu dee medd nag, medd buñ koy wax mooy lu faatu. Faatu, ku faatu daanaka medd la. Doomu aadama bu faatoo medd la, medd la. Lépp loo xam ne amoon ruux faatu rek medd la. Waaye nag medd nag buñ koy wax, jublu ci mooy lépp loo xam ne tàqali nga ko, tàqali nga ak dundu, tàqali ko nga ak dundu, maanaam dundatoo. Moom la. Bu dee sharia nag, li ñuy jàpp medd, ñu bëgg cee waxanaane nag, mooy loo xam ne faatu na ci lu dul ñu rendi ko, maanaam lu dul ñu lewatal ko ni ko sharia santaane. Bu ñuy wax medd, daanaka ñi cëpp noonu lañ ko dégg, te loolu lañ bëgg indi ci ay takk-takk ci wàllu gént. Kon bahima yi nga xam ne lislaam daganal nañu ñu jëfandikoo ko, lu mel ni gëléem, lu mel ni bëy, lu mel ni xar, boo ñëwee ci ñanaaw yi lu mel ni ginaar ak yo koy nuru, loolu lislaam dafa tërale ni ñu ko war a rendee. Bul fàtte ne nag ray ak rendi bokkut. Ray moom mooy noo mën a def bam faatu rek, bam tàqali ko bakkanam rek, loolu ak ray la. Kon ray, rendi ci la biir, ci biiram la bokk. Waaye bu dee ci sharia nag, dafa tëral ay yoon yoo xam ne bu dee bëy wala yu mel noonu wala ginaar, dafa wax ne nii lañ koy rendee ba mën a dagan ci jullit bi mu mën koo lekk. Ginnaaw bi mu daganalee ay bayima ak ay njanaaw yoo xam ne jullit bi mën na ko jëfandikoo. Kon lépp loo xam ne ray nañ ko te dëppawut ak ni ko lislaam santaane, lislaam da koy jàppe medd, donte Jëmmi rab wa lu lislaam daganal ngir ñu jëfandikoo ko. Masalan, bu fekkoon ne am xar la nga dóor ko rek bam faatu, loolu lislaam medd la koy jàpp. Ray nga ko waaye rayoo ko ca rayin wala lislaam sant. Loolu la am ak wuute. Ba tey lislaam day jàpp medd it bu doon rab woo xam ne lislaam araamal nañ ko lu ko lekk, lu mel ni mbaam, mooy mbaam xuux wala mbaam sëf, nga jàpp ko rendi ko na lislaam wax ñu rendee ko, ba tey loolu du ko taxa dagan. Lislaam da koy jàpp medd ndax jëmmi rab wooye lislaam da ko araamal. Kon loolu mooy medd ak wax rey. Ndax Alxuraan indi na ko ci ay aaya yu baree bari, mooy bi nekk ci suratul Baqara ak ci yeneen bi bokk na ci wama uhilla li gayrillahi bi borom subhaanahu wa taala tàmbee di wax di lim yi nga xam ne araamal nañ ko ab julit jëfandikoo ko, mu ne wa xurrimat alaykumul maytatu, medd wa dam ak deret, wa laxmul xinziir ak yàpp mbaam xuux, ak yàpp mbaam xuux. Buñ ne yàpp nag geres ga ca la bokk. Wama uhilla li gayrillahi bi mooy lépp loo xam ne rey nañ ko te tudduñ ci borom subhaanahu wa taala, mooy lépp loo xam ne lewetal nañ ko te na sharia bëgg ñu def raye ko rayewu ko, loolu dafay aram ci jullit bi mu lekk ko. Wal munxaniqatu, wala loo xam ne sax rab woo xam ne sax dagan naa lekk, mu ñu xoj ko bam faatu, wala moom ci boppam mu xoju ba faatu, loolu te rendiwuñ ko, loolu day araam. Wal mawxuudatu mooy rab woo xam ne dañ ko dóor bam faatu. Wal mutaraddiyatu, rab woo xam ne daa jóge ci kaw daanu faatu. Wal natihatu, wala rab woo xam ne dafa mbëkkanteeg moroomam ba faatu, moo xam yaari nag yu doon mbëkkante la, moo xam yaari xar yu doon mbëkkante la ba kenn ki gaañ ko mu faatu, loolu it bu boobaa day araam ab jullit jëfandikoo ko. Wama akala sab'u, ak loo xam ne ñëw nga fekk ndegment. Ndegment mooy boroom sell, lu mel ni xaj ndegment la, lu mel ni till ndegment la, lu mel ni gaynde, segg ak yu mel noonu ay ndegment la, loo xam ne ñëw nga fekk ñu ray ko, loolu it dafa araam. Bu fekkee nag danga am xaj buy rëbbu, loolu moom lislaam tëral na ca sart luy tax mu dagan. Waaye nag bu ñuy wax medd it mën nga caa déggaale ne meddum géej, bu ñuy wax ndox nag géej ca la bokk, dex ca la bokk. Bu dee Malik Ibnu Anas moom nga xam ne ñun fii moom lañ ëpp a topp ngiram, te ngiram mu bokk ci ngir yi gën a wér ci ñu toxale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Medina la dundoon ak fekk saxaaba yi ak taabiin yi nga xam ne dundoon nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik moom nag ci ay ginnaaw ay xadis yu baree bari yoo xam ne rot na ci di daganal mboolem lu jóge cim ndox, moo xam bam ci jóge dafa faatu, moo xam faatuwut, kooku middam dagan na. Moo tax muy jënag ak mboolem xeet doo xam ne mi ngi dund ci géej wala mi ngi dund ci dex, kooku moom boo ko nappoon fekk mu faatu it meddam dagan na. Ndax am na ci xadis boo xam ne bari na sax ay xadis yi, bii ci la bokk. Am ñu laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jàpp ci ndoxum géej maanaam dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waawaaw, ndoxum géej day lu laab la te mën a laabal. Rax ci dolli sax maanaam rab way dund ca moom bu meddee dagan naa lekk, te mooy huwa tuhuru maauhu alxillu maytatuhu. Kon loolu lu wér la. Waaye mbokk mi nag buñ dikkaatee nag incha allah dana la may ay takk-takk ci medd, moo xam da nga gént di ko lekk, moo xam meddum nit la, moo xam meddum rab la, moo xam meddum ñanaaw la, ak lu mën a doon, da nga gént di ko lekk wala ñu tegal la ko.
Ak yu mel noonu daan la ci may ay takk-takk incha Allah. Waaye loolu nag ci beneen jataay lay doon ci ndimbalal borom bi subhaanahu wa taala. Kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal, bokk na ci li koy yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.